Waa, naka mu yaa ngi ci jàmm? Waa Chérif, s'il te plaît, doo continuer way bi nga daan way yonent bi, Chérif, tagg bi nga daan tagg Seydina Muhammad.
Chérif, bul bàyyi.
Est-ce que tu as pensé à nous? Yow nga mel sa bopp ba pare nga bëgg dem bàyyi ñu.
Continuer di tàgg yonent bi, suñu xol di neex.
Yow kenn nga.
Boo demee bay bàyyi, danga war a xalaat ñi la bëgg ak ñi ngay bëggal.
Te sa baat ñu def nii Tamit, s'il te plaît, reviens.
What's up, music? Pape Laye.
Bëgg Mustafa ya Rasulullah nabi day defal jaam jàmm àdduna ak lahira. Yow mi bëgg Mustafa, dundal sunna yonen, ndax ya Rasulallah c'est la solution. Sama waay metul ma fen ñaan ngërëm baay jëw de waaru laa xoolal si Mustafa, te fexeel lépp lu baax ñu koy gis si yow, te lépp luy safaan nga la waay moytu ko. Aleykum bi sunnati Seydina bil Mustafa, yawma yubaasuuna ma Seydina bil Mustafa. Sunu jàmm, sunu xewal di sunu teraanga, lu la sant rek doyul yaa Rasulallah. Yeneen bi danga gën a wóor si bépp boor si sunu borom, wéyal di gën a foor si sunu xol. Bëgg Mustafa yaa Rasulullah nabi day defal jàmm jàmm àdduna ak alaxira. Bëgg Mustafa yaa Rasulullah nabi day defal jàmm jàmm àdduna ak alaxira. Bëgg Mustafa yaa Rasulallah, Mamadu ngay nelaw, defar na yeesalaat dine borom be yaa Rasulallah, Mamadu ngay nelaw. Mamadu, Mamadu, Mamadu Mustafa almi xamala min wala du Faatumata bintu Rasul nee na yonent be xatar saloo la Urahman Muhammadu nurul huda bi rahmatan alamina samsu samo suwaxido. Bëgg Mustafa ya Rasulullah nabi day defal jàmm jàmm àdduna ak alaxira. Bëgg Mustafa ya Rasulullah nabi day defal jàmm jàmm àdduna ak alaxira.
Pape Laye Beat.
Mustafa ya Rasulullah nabi day defal jàmm jàmm àdduna ak alaxira.
Pape Laye Beat.